Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Waaw, mbokk yi, ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaw, Sëriñ Modou Niass mi moom caatam Maam Alaaji Abdoulaye Niass moo doon papam, moo doon muqaddama Baay Niass ci Léona Niassène, moo fa daan taxawal ziyaara bo Medina Baay, moo fa daan taxawal itam guddik Cheikh na Ahmad Tidiane, moo nekkoon représentant wu Medina Baay itam ci Léona Niassène. Ma ngi fa nekkoon ak doomi Baay Cheikh Mouhamadul Munhamina, doon fa liggéey liggéey bu rëy, di damu damu bu mag boo xam ne Yàlla rek ko mën a jàng. Yàlla na ko Yàlla ña ñu ngi koy ñaan Yàlla mu jàngal ko. Moo tax suba ñu ngi ko war a jullee Medina Baye ci kanam xabru bi. Suñ paree ñu dem rob ko ci biir zaawiya ba nga xam ne moo nekk Ñaseen, rob ko mu dend ak baayam, dend ak maamam Alxaaji Abdoulaye Niass. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko aljanna, te Yàlla yankiiwal njabootam muñ, te Yàlla utu ko ci njabootam, te Yàlla dajale ko ay sëriñam. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Nit ku baax,